أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu yendal ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallaf, li njëkk a war mukallaf. Bokk na ci tey li war ci moom mooy mu bàyyi jëw. Wa yaxrumu alayhi alxiibatu, araam na ci mukallaf muy jëw. Jëw, sunu borom subhaanahu wa taala tere nañu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere nañu ko. Waaye mbokk yi, kuy càmbar sunu dund tey, ñun jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëppay jëw, lu dul ko Yàlla mësul. Jëw guddi, jëw bëccëg, jëw góor, jëw jigéen, jëw xale, jëw mag, jëw jullit, jëw yéeféer. Dañuy jëw ba fu dara nekkul ñu jëw fa. Jëw googu tey jural ñu musiba bu rëy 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 rëy, tas ay njaboot, sos noonoo ak bañante suñu biir. Te kat lu ñu Yàlla teral, ndax ci bakkaar yu mag yi la bokk moom jëw. Kenn tey mucc ci lu dul ku Yàlla muccal. Yàlla nee na: wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karitumu. Borom bi nee na ndax lenn ci yéen dañuy jëw ñeneen ñi, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, ñu war ko suuli, mu tiim yor ay paaka di ko dagg di ko lekk. Noonu ngeen bañee lekk seen mbokk muy dund, waxutumalaak bu deewee. Yàlla nee na noonu ngeen war a bañee jëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: atadruna mal xiiba, ndax xam ngeen lan mooy jëw? Qaalu allahu wa rasuluhu aalam. Sahaaba yi ne ko Yàllaa ko yonent moo ko xam. Moom yonent bi mu ne leen: zikru axaaka bi ma yakrah. Jëw day mooy nga wax sa mbokk, nga wax sa mbokk lu nekk ci moom te bëgg ko. Zikru axaaka bi ma yakrah, nga wax sa mbokk loo xam ne bëggul ku ko wax. Sahaaba yi ne ko: afaraayta in kaana fi axi ma aqul, waa bu fekkee li may wax dëgg la, mu ngi ci moom nag? Qaala in kaana fiihi ma taqulu faqad ixtabtahu wa in lam yakun fiihi faqad bahattahu. Yonent bi nee na bu fekkee li ngay wax ci moom dëgg la, jëw nga ko. Su fekkee li ngay wax nekkul ci moom, fenal nga ko. Kon jëw mooy nga wax lu nekk ci sa mbokk te buggul ku ko wax. Su fekkee li ngay wax ci moom dëgg la te ñemewoo koo wax ci kanamam ba mu dégg ko, jëw nga ko. Kon nag loolu bu fekkee ne am na, ñun ñëpp dañuy jëw, ndax chaque jour ñuy ŋawti ŋawtee nit, melokaanam, yéreem, yaramam, deram, alalam, këram, njabootam, ñu ciy ŋawti ŋawti guddeeg bëccëg. Néew na ci ñun mbokk yi ku mucc ci jëw. Ñun ñëpp ay jëwkat lañ, lu dul ku Yàlla musal. Bu fekkee li ngay wax mi ngi ci sa mbokk mi te nekku fa, jëw nga ko. Su fekkee li ngay wax nekkul ci moom, fenal nga ko. Mbokk yi, alxiibatu an tazkura axaaka bi ma yakrah, nga wax sa mbokk loo xam ne bëggu ko, moo xam manqué manqué la ci yaramam, wala ci yéreem, wala ci bind bi ko Yàlla bind, wala ci ay jëfam, wala ci ay waxam, wala ci diineem, wala ci adunaam, wala ci doomam, wala ci loolu mooy jëw. Te Yàlla daf ko tere. Yàlla nee na kenn ci yéen bu mu jëw mbokkam.
Mbokk yi, jëwa ngoog nekk ci bon yi ñu islaam tere ginnaaw fen, jëw lañ ci teg, muy lu araam ci mukallaf moo xam ne kàllafe ne Yàlla tere ko jëw. Kenn ci saxaaba yi mu ngi nettali, mooy Jaabir Ibnu Abdallah, nee na kunna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fartafa riihun, riihu jiifa. Benn bis dañoo toogoon ak yenent bi, benn ngelaw daal di riddi, ngelaw lu xasaw loo xam ne neexul noyyi, muntinat, mu xasaw xun. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam atadruna ma hazihi rih? Yenent bi ne leen yéen ndax xam ngeen ngelaw li? Saxaaba yi ne pat. Mu ne hazihi riihu allazina yaxtaabuuna almuminin. Lii de ngelaw la loo xam ne ñiy jëw jullit yi di ŋawte ŋawte way gëm Yàlla yi, lii mooy ngelaw li génn ci seeni gémmiñ. Ngelaw la, xet la goo xamante ne ci gémmiñu ñi nga xam ne ñooy jëw jullit ñi, lii ci seeni gémmiñ, ci seeni xet la, ñoom la. Mbokk jullit yi, lii rek wan na ne jëw baaxul, jëw musiba la, tey day waral mbugal àdduna, waaye day waral mbugalum bàmmeel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi doon dox ci bàmmeel yi, muy dox ba ci àgg rek mu taxaw, mu dagg ñaari xob teg ko ci ñaari bàmmeel, mu ne ñaar ñi dey ñu ngi leen di mbugal. Fa marra ala qabrayni fa qaala man yatini bi jarida naxlin, ku may jox benn feuillu tàndarma, nañ ma daggal catu tàndarma indil ma. Saxaaba yi njëkkante. Mu ne fastaqbartu ana wa rajulun axar, man ak beneen waaye ñu njëkkante, kenn ku nekk daal di indi benn cat, yonent bi teg ko cat gu nekk ci benn bàmmeel. Mu ne ñaar ñiy njuga leen di mbugal, waaye Yàlla dina leen bàyyi ba xob yi wow. Saxaaba yi ne ko ñaar ñi nuñ def? Mu ne innahuma la yu'azzabaani fil xiiba wal bawli. Ñaar ñi de li tax ñu leen di mbugal mooy ñaari mbir rek la: jëw ak di dem wanag te doo yóbbu ndox. Jëw ak di dem wanag te doo yóbbu ndox. Kenn ki danaan jëw, kenn ki bu daan dem wanag du yóbbu ndox. Ahaduhuma fa kaana yamsi bin namima wal axar kaana la yastatiru bil bawli. Kenn ki danaan dox di jëw rek, kenn ki nag moom bu daan dem wanag du yóbbu ndox. Mbokki jullit yi, doomi ndey yi, jëw baaxul, jëw musiba la, jëw kenn bëggu ko. Képp koo jëw ci àdduna na nga yëg ne jël nga ay bàkkaaram, jël na say tiyaaba. Muy jikko ju bon, muy jikko melokaan bu ñaaw boo xam ne ñu bari ci ñun nag tey moom la ñuy dund. Soo gisee nit di ko bëgg a wan, su demee nga nekk ci deram di ko ŋawti ŋawtee, di ko jëw, di wax loo xam ne yow ci sa bopp xam nga ne du dëgg. Yow ci sa bopp da ngay wax rek, waaye xam nga ne lii ngay waxal kii du dëgg, xam nga ko, waaye bañ ko. Te soo ko gisee nga ne danga kaa bëgg, waaye xam nga ne bëggoo ko, ku ko bañ nga ci sa biir xol. Loolu ñëpp ci ñun noonu lañ mel. Jëw nit, bañ ko ndax alal ji ko Yàlla may, teraanga ji ko Yàlla may, di ko sosal, di ko waxal, wala mën a nekk sax yenn saa yi xam-xam bu ko Yàlla may nga soxore ko ko. Yenn saa yi mën a nekk alalam, yenn saa yi mën a nekk njaboot gu ko Yàlla dénk, njaboot gi barkeel, nga soxore ko parce que yow sa njaboot xëy na melul noonu. Wala yenn saa yi mën na nekk ay soxna, wala yenn saa yi mën na nekk lu nekk ci àdduna. Kon loolu lu ñu war ñun ñëpp mooy ñu tuub bàkkaar yu bari yi, rawatina jëw. Jëw baaxul, dañuy mbugal boroomam ci bàmmeel, ëllëg yowmal qiyaam dañuy mbugal ki koy def. Te jëw soo ko defee kenn mënu la koo jéggal lu dul ki nga jëw. Ñu bari ci ñun dañuy jëw ba pare, Yàlla li mu wax ci alquran mu ne wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ñu jàpp ci Yàlla lu ndaw la, fekk lu ngand la. Nga wax sa mbokk lu dul dëgg, nga jàpp lu ndaw la, fekk ci Yàlla lu ngand la, fekk ci Yàlla lii daaneel na asamaan. Ñu góorgóorlu, ñu moytandi ko, jëw baaxul, day yàq jaamu Yàlla.
Day tax Yàlla jéppi la, day tax Yàlla xam ne yow dëgguwoo, li ngay wax du dëgg ci yow, parce que bu doon dëgg doo bàyyi ba kii dem ngay wax ginnaawam. Yàlla Yàlla won dëgg mu wërsëgal ñu topp ci, Yàlla Yàlla won ñu neen mu wërsëgal ñu sariku. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.